Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk TV Junudullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte, kontaan loolu teewaat ak yéen fii seen émission bii di jotaayu ñu ko tuddee waajal conférence bi. Ñu ñëwoon tey seet si góor gi, di nuyu ki nga xam ne moo di borom kër gi, waaye moo di lépp, mu di sang bi Mawlaaya Mouhamadou Amine Diouf. Di nuyu képp ku seetaan télé bii di TV Junudullah, foo mëntu nekk ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di la wax nag ñu ngi lay woo ci bis bi. Mboolem fu waaye mën a nekk ci bitim réew ak ci biir réew bi, ñu ngi lay woo ci bis bi di conférence bi. Di ko yëgal mbokk yëpp nag, ñu leen ko baaxoo di leen ko defee saa yu waaj a ñëw, dañuy def ay émission ak ay jotaay yoo xam ne danañ ko am ay waxtaan yu mag ci biir daara ji ak ci biti daara ji. Am na ay borom yi xam-xam yu nekk ci biir daara ji, dañ leen invité ñoom tamit ñu waxtaan ci solo si bis bi. Waaye ala kulli haal, tey lu mënta am mooy dalal nañ sang bi, di ko dalal jàmm, di kontaan lool ci dalal bi mu ñu dalal ci kër gi, di am mbégte loolu. Tey nag danañ waxtaan ak moom, laaj ko ci biir daara ji, laaj ko ci biti daara ji, laaj ko ci conférence bi, lu bëri danañ ko xam incha allah. Waaye balaa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk TV Junudullah. Bismillah sëriñ bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina ila xadrati alxaq assamdaani Cheikh Ahmad ibnu Muhammad Assalumi Attijani. Wa baada dalik, ixwani fillah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk TV Junudullah, waaye mbokk àdduna, ñu ngi nuyoo di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, di sant Yàlla bu baax, di ko gërëm, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naanal sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani, Yàlla yokku leeram te taas ñu ci barkeem. Di wax ne ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan télé bii di TV Junudullah, te ñu ñaan sunu borom bi Yàlla def ko télé incha allah. Di nuyu ki nga xam ne moo ko yor, waaye ak ñi seetaan, ak yow mi nga xam ne yow yaa ñuy laaj. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, alhamdulilah.
Tabarakallah. Mbokk yi, comme ni ngeen ko ni mu ko waxee, ni mu ko nuyoo, ci noonu la ñuy jaaree rek continuer laaj yi incha allah balaa temps bi di gën a sori. Sëriñ bi, ñu amoon ay ñetti laaj yoo xam dañ la ko laaj yu jëm ci wàllu conférence bi ak daara ji. Bi ci njëkk mooy solo si daara ji. Daara ji kan lañ ko tuddee? Daara ji mu ngi génne ay kàngam. Daara ji la ñu bëgg a xam, sëriñ bi, daara ji mooy kan, mooy kan daara ji incha allah.
Waaw, alhamdulilah. Awalan maa leen di sant bu baax ci jotaay bi ak waxtaan wi. Jotaay yi ñu amal yëpp, jotaay bi ñu ci gën a neex mooy jotaay alquranul karim, waaye jotaayu waxtaanee alquran, waaye waxtaanee daara.
Tabarakallah.
Boo defee nag, boo nee daara ji solo am bi, maanaam daara ji da yóbbaale daara yëpp rek. Solo si daara ji am mooy solo yeneen daara yi am. Daara nag solo bi mu yor mooy solo yi defar nit, tabax nit ku baax, tabax nit ku tedd, tabax nit ku jub, tabax ku sell, tabax koo xam ne du mer ba yàq,
incha allah,
tabax koo xam ne du mer ba saaga, du mer ba def lu defuwul, koo xam ne fu mu toll dafay defar ci réew mi waaye du yàq ci réew mi, koo xam ne fu mu toll dafay jubal ci réew mi waaye du yàq ci réew mi. Daara kooku lay defar. Kon bu ma la bëggee wax daal daara ji, loolu laa lay wax ne la daara ji loolu mooy liggéeyam. Bi maanaam li muy liggéey mooy tabax nit ak defar. Waaw, ma ne woon daara fi mu toll, daara ji li muy def mooy tabax nit ak defar nit ba kooku jub, bu subaa mu mën a taxaw réewam, defar réewam te dara du xew. Daara loolu lay liggéey. Daara ji tamit nag di daara Mawlana Modou Diouf, kon kiñ ko tuddee mooy benn waliyullaahi bu mag boo xam ne jihaat na wàllam ba Yàlla dogal mu jóge fi dem, bàyyi njabootam muy doomam, mu jihaat wàllam ba Yàlla dogal mu jógee fi dem, ba ñun ñii di ay sëtam, ñun tamit ñu ñëw fekk si moom lañ tuddee daara ji.
Di Maulana Mouhamadul Amin Diouf Al Kabir, moom lañ tuddee daara ji. Bu ko defee, laaj bi ngeen ma laaj mooy ban solo la am. Solo bi mu am rek mooy li ma la njëkk a tontu, mooy li nga xam ne moom lay defar ci réew mi, di ko defar fépp. Kon daara daal, alhamdulillahi rabbil alamin, njëriñam ci réew mi, njëriñ melut ni moom, mbaaxam ci réew mi, mbaax melut ni moom. Damay wax ne kon yellante woon ñu xam lan mooy daara. Bu ñu xamoon lan mooy daara, kon ñu jox àq daara bu baax a baax. Waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin, ak lu mu métti métti rek, léegi ñi nga xam ne ñoo yor daara ñu ngay góorgóorlu. Waaye solo daara ji de mooy tabax réew mi nga xam ne moom ci la nekk, waaye mooy tabax àdduna. Ndax daara ji xamul ki ci réew mi la dëkk wala dëkkul ci réew mi, waaye mën a jógee boo ñëwee mu tabax la ba nga taxaw, mu pentiir la ba nga rafet, mu bàyyi la nga dem. Tabax ka nag boo ko déggee mooy mu defar sa jikko ba nga baax, jub, takkaayoo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, takkaayoo jikko saalixiina yi, takkaayoo jikko aqtaab yi ba bokk ci góor Yàlla yi. Daara yi soloom loolu lay def. Moom loolu moo ko sax jàngale alquran, jàngale xam-xam, yar nit ñi ci Yàlla, xamal leen seen borom, ñu dem jaamu ji seen borom, te am xurriya, am liberté, demal seen bopp, dem jaamu ji Yàlla, bañ a nekk jaam, jaamu kenn. Loolu la daara ji di, loolu mooy solo daara ji. Te nag foog naa ne mooy solo daara bu nekk. Daara bu nekk, ki samp daara ku nekk, sa yéene ak sa bëgg-bëgg mooy lan? Mooy nga tabax ay jëmm yu baax, ay jëmm yu am solo, nga xam ne bu subaa réew mañ nekk danañ ko mën a taxawu, waaye taxawu ko ci façon boo xam ne du ñu yàq, du ñu toj, duñ mer ba toj, duñ mer ba saaga, duñ mer ba xas, waaye lépp lu nekk dañ ci ànd ak yar, ànd ci teggin, te seeni jëf ëpp seeni wax. Daara loolu lay liggéey. Bu dee kiñ tuddee daara ji mooy benn waliyulaahi bu mag di Mawlana Maam Modou Diouf Al Kabir, boo xam ne taalibe la ci Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, nekkoon fële ca Gànjaay, dëkk bu ñuy wax Fambaara. Góor gu tedd googu nga xam ne dafa jihaat lu bari ci alquranul karim. Yàgg naa di wax ne li mu def moo tax mu am barke alquran, parce que góor la goo xam ne dafa tas këram, bàyyi ay soxnaam, bàyyi njabootam ginnaaw, dem wuti Yàlla subhanahu wa taala. Loolu histoire boo xam ne néew na nga dégg ko, waaye moom góor gi samp na kër ba am ay njaboot, amee soxna, tas kër ga, dem doog a jàngi alquranul karim. Yàlla dogal mu dem jàng alquran ba mokkal ko, jàng xam-xam ba sëriñam ne réeru ci zaahir, réeru ci baatin, mu doog a ñib siwaat Fambaara, moom tamit taal fa daara. Daara jooju sax mën naa wax ne ba léegi daara jooju mooy dox. Góor googu lañ tuddee daara ji di daara Maam Modou Diouf. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla bu baax a baax.
Ci ngeen di xam ne daanaka daal suñu woon ne la wax waaye li ñu laaj dañu ko benn bis bu mu woote di daara Mamadou Diouf. Daara Mamadou Diouf dafa woote benn bis bu rëy di conférence. Ñu koy laaj sëriñ bi conférence boobu, parce que dégg nañ ko ci, yàgg na ko wax, ñu ngi koy wax ci heure bu ne, ñu ngi koy wax di naan conférence bi le 12, le 12. Sëriñ bi, conférence bi naka nga koy waajalee ak lan mooy ngandaayam ba nga xam ne dana mën a defar bis bu rëy bi ci daara ji? Ndax daara ni ñu ko xamee mooy daanaka dañ ko kii daal, waaye gis nañ sa bis bi rëy na lool, yaa ngi ci woo àdduna yëpp. Lan mooy secret daara ji ba ñu mën a woote bis bu mel nii?
Waaw, alhamdulilah. Bés bi ñuy woote ak luy secret daara ji ba ñu mën a woote bés boobu mooy njàng. Li tax ñu samp daara ji rek mooy secret daara ji, te mooy njàng, njàng ak njàngale. Loolu mooy secret daara ji. Daara ji nag dafay woote benn bés muy le 12 avril, bés boo xam ne bés la bu am solo ci daara ji, waaye bés la man boo xam ne amal na ma solo lool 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 lool, fonk naa ko tamit lool. Te képp koo xam ne fonk na ma rek, nag ma fonk la bés boobu di bésu alquranul karim. Ku fonk Mohamed Diouf rek, fonk la bés boobu. Mohamed Diouf amul bés boo xam ne gën naa rëy bés boobu. Bés boobu mooy suma lépp.
Fawqi wa taxti yamini wa shimali mooy yowmul quran. Kon bés la boo xam ne daara jon kuy waajal ànd ak ay doomam, ànd ak ay doomam ñu koy waajal. Bu mu ne ay doomam mooy ñim tabax ba ñu jógee fi ak ñim tabax ba ñu nekk ci biir daara ji. Bu defee ñun ñoo ànd di ko waajal. Lan lañ koy waajalee? Alquranul karim. Lan lañ ko waajalee? Xam-xam. Ndax ñaax doomu jullit yi ñu dem uti alquran, waaye ñaax doomu jullit ñi ñu dem jàng xam-xam, jàng seen diine, xam ne diine dañ koy jàng, diine dañ ko war a xam. Waaye boo xamul diine nga ne jullit laa, subaa du sotti. Subaa looloo waral nag bis boobu ñu koy sampu ngir ñaax ñeneen ñi nga xam ne demuñ daara, ñu xam njëriñu daara ak ngëneelu daara ngir ba mën a dem jàngi daara. Waaw, incha allah.
Ni ñu ko waxee noonu la, secret daara ji moo di xam-xam. Te buñ ne daara xam-xam a tax, ndax su fekkee ne daara ju nekk ni dara la, daara jooju nag la ñu bëgg a incha allah le 12. Képp ku xam ne ñëw nga ci mbokk yi seetaan TV Junudullah, di nga dégg, di nga gis ni ko waxee, ndax lu am solo la. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi, ñu ngi lay woo ci bis bi incha allah. Sëriñ bi, ñu ngi koy waajal ci xam-xam, mais am na leneen lu des muy wàllu koppar. Naka ngeen koy waajalee ba nga xam ne du am benn gàllankoor ci ñi fiy ñëw ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji, naka lañ koy dundee ci wàllu koppar boobu? Ndax dafa am koo xam dafa nekk seen ginnaaw di ndeyu daara wala muy baayu daara, di leen dimbale ci wàllu woowu ba xam naka lay doxee foofu, wala yéen a koy kii seen biir incha allah.
Waaw, naka lañ koy waajalee ci wàllu nafaqaat, bi maanaa ci wàllu financement. Waaw, loolu ñu ngi koy waajalee rek ci li ma wax li ànd ko ay doomam. Bi maanaam daara daal bu fekkee am na ndimbal, ku koy dimbale mooy ay doomam. Ñu nekk ci biir te am yitte lool, waaye ñi mu tabax bañ génn te am yitte lool, delloo daara ji njukkal lool, bëgg daara ji lool, muy ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew mi. Maanaam kenn fàttewul daara ji. Waaye daara ji nag du état moo koy dimbale, du daa am borom xaalis bu koy financé. Bés bii ñuy dem, suñu ñaar dërëm ak suñu dërëm, ñun waa daara ji, te bu ma ne ñun waa daara ji mooy ñi fi génne ak ñi fi ne, ñoo fas yéene dajale suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm ak suñu buy ak suñu daqaar, boole ko ngir teralee ko ñi nga xam ne ñoo ñëw ci bés bi.
Tabarakallah.
Waaye boole ko ngir teralee ko lim bi nga xam ne ñoo fi mokkalee alquranul karim.
Dañ ci ñëw incha allah.
Bu ko defee loola lañ leen bëgg a teralee, waaye lañ bëgg a teralee ñi nga xam ne ñu ngi ñëw di ñu fekk si.
Incha allah. Incha allah.
Li ñu dajale ñun subaa loolu leen di teralee, waaye du loo xam ne nit moo ñu ko jox, te tamit yaakaaruñ ko nag ci nit, parce que ñun suñu mbir jëluñ ko jox ko nit, waaye dañ koo jël jox ko Allahu subhanahu wa taala. Lépp lu ñu def rek dañuy jàpp ne Allahu moo ñu ciy dimbale, waaye du nit moo ñu ci mën a dimbale, parce que nit mënta am dimbal, waaye Yàlla moo am dimbal.
Incha allah. Incha allah. Waaw, xanaa sëriñ bi dañuy dugg foofu ci wàllu ndimbal mi, ndax daara ji su demee ba nga xam ne nit dem na ba am yéenam def ko ci daara ji, yan buntu la mën a jaar ba mën a def ndimbal loolu, wala ci yow rek la mën a jaar, wala am na yeneen porte yu mën a jaar yu may ci sa jëmm ji incha allah?
Waaw, daara ji bëri na porte lool. Daara ji moom du daara ju tëju, daara joo xam ne ay buntam yëpp a ubbeeku, parce que man ni ma ko bëggee, ay doomam noonu lañ ko bëggee.
Incha allah.
Moo tax nga jaar ci man ak jaar ci ay doomam benn lañ te am na benn association bu ñuy wax Junudullah, mooy mbooloo mi nga xam ne moo gën a mag ci daara ji. Foofu buntu la pour nga jaar fa.
Incha allah. Tabarakallah.
Association boobu am na lépp loo xam ne association mu ngi koy am rek am na ko.
Tabarakallah.
Te dem organisé wu nañ ba nga xam ne yow boo bëggee def ndimbal wala nga bëgg a bokk ci foofa, fa ngay jaar, boo contacté ak ñoom, subaa ñoom den la ko wax.
Incha allah.
Bu la neexee sax doo jaar ci man.
Tabarakallah. Waaw, dégg nga li mu wax, li nga xam ne mooy solo si daara ji ak ni ñu waajalee bis bi. Waaye balaa ñu ko bàyyi danañ ko laaj ne ko daara ji ñu ngi ko dégg mu ngi riir, ñëpp ngi wax ay mbiram, ay doomam. Daara ji ñaata kan lay génne chaque année?
Waaw, daara ji moom mun a wax ne année bu nekk mu génnee nangam, waaye ala kulli haal ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu kéem lay kattan.
Yoo xam ne ci li ñuy mokkalee ba génn dem, loolu lim bi ñaata lay doon ci at mi?
Année bu nekk rek ak limam. Yaakaar naa année bi ñu romb ñu ngi amoon 39 ak benn tafsir muy 40.
Tabarakallah.
Bi maanaa 39 yu mokkal alquran Ak kenn koo xam ne dafa tafsiroon, mu nekkoon 40 année bi ñu weesu.
Incha Allah.
Yaakaar naa loolu lañu amoon. Beneen année ba ñu ngi amoon 30 yaakaar naa ak juróom lañu amoon. Ñu góorgóorluwaat ba teg ci presque cinq. Ren nag suñu borom dimbaliwaat nañu ba yaakaar naa ne li ñu am mat na 46 ak kenn koo xam ne ba tey dafa tafsir alquran. Boo ko boolee lépp mu nekk 47 nit yoo xam ne ñoo génn ren ci daara ji mokkal alquranul karim. Loolu nag dañ koy sant Yàlla suñu borom, waaye di ko ñaan mu yokkal ñu ko ba mu yëg ay junni.
Tabarakallah, incha Allah.
Rëy na lool ci ñun, waaye jàppaguñ ne ñu ngi def. Ñun li ñu foog mooy war naa dem ba chaque année ñu génne ay junni yoo xam ne dañuy mokkal alquranul karim. Ngëm-ngëm boobu lañ yor, ci ngëm-ngëm boobu la ñuy doxee. Mooy lu moo tax lépp lu xas wees rek jàpp nañu loolu wees na, ñun defatuñ dara. Kon alhamdulilah rabbil alamin, loolu dañ koy sante borom subhanahu wa taala, parce que xëy na am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te mënuñ ko am. Kon ñun bu ñu ko Yàlla jaglelee loolu nekkul suñu góorgóorlu, waaye mbaaxu borom bi la subhanahu wa taala mu jaarale ko ci suñu loxo, ñu sante ko ko. Waaye di ko ñaan mu dollil ñu ba daara ji di génnee ay junni junni ci ñoo xam ne dañoo mokkal alquran par année. Incha Allah.
Daara ji kañ lañ ko sanc, sëriñ?
Daara ji ñu ngi ko sanc 2005. Xam maa daal boobu daal la dekkiwaat boobu lu mën a wax, waaye daara ji daara Maam Modou Diouf la woon, moo ko sampoon. Baye Cheikh ñëw nekk ci, xalifaam di Seydi Bachir ñëw nekk ci. Ñun tamit bañ jàngee ba ñëw nag, après ñu ñëw dekkal ko 2005.
2005 la samp.
Waaw.
Feneen la nekkoon?
Mbuur fii la samp 2005.
Tabarakallah.
Incha Allah.
Mbokk TV Junudullah, noonu ngeen ko déggee ci émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee waajal conférence bi. Xam naa comme temps bi dafa gàtt, dañ koy bàyyi mu noppalu, ndax lu seer la, lu jafe la pour ñu mën a am ci moom waxtaan wu mel ni dafay jafe. Waaye dañuy profité rek moom mi nga xam ne moo ñu ko yombalee ba ñu téye ko, danañ fexe yéen mbokk TV Junudullah ñu wax leen li nga xam ne moo nekk ci daara ji, parce que yéen ay soppeem guddi ak bëccëg di ko topp. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Dañ koy bàyyi mu tàggatoo ak waa TV Junudullah. Bismillah sëriñ.
Waa tàggatoo bi mooy bés bi ñu jëm, di ko bàyyiloo ñëpp xel, di ci woo àdduna. Li ma waxoon ma ne ay le 12, Ma ne le 12 am na sens ndax tombe gim tombe ci datam.
Barakallah.
Waaye ma ne dimanche am na sens ndax tombe gim tombe ak bésam. Waaye ma ne weeru avril am na sens ndax tombe gi bés googu tombe ci weeru avril. Waaye 2006 ak am sens, 2026 am na sens ndax tombe gim tombe ci yomul Quran.
Wallahi ndeysaan.
Bés boobu, année bu mu bokk, weer bu mu bokk, bër bu mu tombeel, heure bu mu tombeel, loolu sag la.
Allahu akbar.
Maa heure ba daf koy puukare woo ak beneen heure boo xam ne xamu ko.
Tabarakallah.
Waaye suuf soo xamante ni suuf soos lañ koy defee, suuf soos keroog dina làq ngëneel loo xam ne beneen suuf xamu ko.
Macha Allah.
Ndax suuf soo xam ne dañ fay toog di zikar, dafa toog jàng alquran, daf koy puukare woo ak beneen suuf soo xam ne xamu ko.
Dëgg la.
Ndax suuf si saa yu xëyee dañu laajante, kenn ku nekk di laaj sa morom ndax am na ku ñëw sa kaw julli sa kaw, wala am na ku jàng sa kaw alquran, wala am na ku toog sa kaw zikar. Bu fekkee am na suuf su ko am rek, suuf su day ne waaw la, keroog dafay am ndam, am puukare.
Tabarakallah.
Moo tax suuf soosu nga xam ne keroog moo war a dékku alquran jooju, moo war a dékku xam-xam boobu, ah suuf soosu am na ndam.
Barakallah.
Kon waa Kër Samba am nañ ndam.
Incha Allah.
Waaye waa Mbuur am nañ ndam, waaye waa Sénégal am nañ ndam, ndax lépp ci biir Sénégal lay xewee.
Incha Allah.
Kon bés boobu maa ngi ci woo àdduna. Li ma waxoon nag dañu ma ci, ma ne mayewuma ngànt.
Dëgg la, incha Allah.
Te bugguma kenn ñëw yow kenn kuy ñëw fexeel indaale sa xarit, lonkaale ko, indaale ko.
Incha Allah.
Bu ñëwee bu fekkoon dafa bañ alquran, keroog dana bëgg alquran.
Tabarakallah.
Waaye maa ngi ci woo parents yi nga xam ne tamit na yëpp ñun ak ñoom ñoo séq daara ji.
Incha Allah.
Ñoom ñëpp nañ ñëw soutenir seen doom yi.
Incha Allah.
Bu ci kenn tardé.
Incha Allah.
Ak lu mu xat-xat fexeel nga ñëw. Boo ñëwee soutenir sa doom, dimbale ko mu gis la. Bu ko defee loolu tamit day sawarloo xale yi.
Xale bi, incha Allah.
Kon bu ko defee bés boobu daal, fi mu ne nii suñu yitte yëpp bés boobu rek la.
Incha Allah.
Amatuñ benn yitte guddi ak bëccëg, laylan wa nahaaran, ci wàllu ñaan, ci wàllu daawa, ci wàllu organisation, ci wàllu lu ñu war a def rek. Maanaam loolu la ñuy def pour bés ba rafet.
Incha Allah.
Kon ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ci bés boobu, Yàlla maye ci ndam te maye ci réussir, te ñu def ko ci jàmm, ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Incha Allah. Incha Allah.
Nit ñi ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, Ba beneen déwén, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa aleyka salaam wa rahmatullah. Mbokk TV Junudullah, sant nañ leen, gërëm leen, gërëm sang bi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Ni mu ko waxee, woo nañ àdduna yëpp, bàyyiwuñ kenn, di yégal képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew ak biti réew, ñu ngi lay woo ci bis bi le 12 avril. Nee na bàyyiwul kenn, mayewul ngant kenn, man tamit bàyyiwuma kenn, mayewuma ngant kenn. Yal na Yàlla yóbbu ci jàmm bi jaay salawatullahi alayhi, barke Mamadou Diouf radiyallahu taala anhu. Jazakumullahu xayran.
بنور بل ربي الله كمل مقاصدنا في كل من فات بسر هذا الكبير ربي الله. وآت أبداننا يسرى مزالها من بين ابن رئيس ربي الله. نوّر خيالي وآرواحا برتبته رد لا ديبي يا هو يا الله. خير شريحتنا بين حقيقتنا بنور هذا الجليل ربي الله. أكمل قنا طاهرا لنا بلا كدار بفيد المنتقى يا ربي الله. وسد ثغرا مسيلا رب ممتينا بيمن هذا الشريف ربي الله. أتل حياتي وإرصادي بلا خشار بحرمة الله يا ديان يا الله. وغل حوائجنا ربي بلا يوم بيبتي الله يا حنان يا الله. نوّر مكاني وزماني بلا ظلام بنور المشرق المحيط يا الله. أوصل مقامي وأرواح إلى زمات بقوة الله ذي الجلال يا الله. نقي طريقي وأورادي بلا كزال بنخبة الله ذي الجلال يا الله. كسر جماعاتنا تغمر مساجدنا برحمة الله ذي الجلال يا الله. يسر كتابا وتوحيدا ومعرفة به لأهلي وسابرات يا الله. كسر حلالي وتكريمي بلا ندم بقنية الله يا جواد يا الله.